Ama Baldé mii doomi Falaye Baldé beñe dugub.
Buur.
Mais
Bu la séenee nga xam ne kii sama beñe dugub la.
Loo koy def, da nga koy coob.
Ah, beñe nu ñu koy def?
Coob.
Ah, jeex na.
Ama Baldé mbër de musulaa wax sama Nooy neex.
Modou Mbaye. Modou Mbaye.
Ama, Franc nee na nooy neexam nga nooy neexam.
Waaw, déggoo ma ne la Franc daal lu ma lay wax gi nag booy kuy sàcc day yoot.
Mburu suukar.
Gis nga, yaa ngi dégg, bu fekkee moom déggoo ma la, am na loo xam ne yow man na laay bëgg a noqee nit naa ko dama lay noq tout le temps, dama lay noq tout le temps.
Ah.
Xam nga loolu losigul. Moom déggoo ma ne bu fekkee moom lii la ma jëwal na ma yor ba jàpp ma dóor ma ba ma tëdd, garaawul, amul problème.
Ah, baax na comme ba la 16 yow ku la dóor nga bëgg wala ku la rey nga bëgg ba la 16.
Waaw. Ama Baldé, da nga jàpp ne Franc bi li muy wax du ko def.
Lu mu def? Lu Ama Baldé def?
Ama Baldé, da nga jàpp ne Franc li muy wax du ko def.
Déggoo wax ji
Lu mu wax?
Na ci jaaraat, man mi kay ñëwee ma ci jaaraat.
Ah déet. Mais léegi dafa am question bu may posé ñaari mbër yi, séddale leen ko.
Ñëw El Hadj Moustapha Guèye.
Franc, est-ce que xam nga ne foo nekk Ama Baldé fekk la fa, parce que mooy style am.
Dëgg la.
Ama Baldé, sa style bi nga moom, bis boo ko bàyyee ce jour boobu nekkoo mbër. Yow Franc, depuis ba la xamee ngay bëre ba nëgë nii, bépp mbër bu départ ñëw ci yow yaa ko mën. Ñi nga bëreel ñëpp dañoo ñëw ci yow nga daan leen. Te bala nga leen daan sax dóor ngeen ba pare doo ko dem bëri gi daan leen. Kon boog dama gis ne ñoom ñaar 30 secondes boobu ñuy wax.
Mën naa ne.
Mais lu war a mun nekk la. Loolu man loolu laa gis. Ama ku nekk xam na ne buñ ko dënkee sax naan ko ndiyeel ak négocier.
leeru
Parce que Demba Ndiaye lay bëri ak Modou Lo, mu leer la boo lii dee combat bi da ngay gis ne kii dañ ko teyloo taxawal, waaye 2 secondes la koy def. Mënin dafa fort ci mbër.
Kon man je ne conseille pas Ama mu bañ a def mëninam. Franc aussi musul boy di pata patax yi, musul boy ñëw di jaay combat.
Dafay lire adversaire, dafay tontu, te su bëri jotee day bëri ji. Kon ko ñoom ñaar kay dañu wan loo xamante ne man de jusqu'à preuve du contraire.
Gëm nga 30 secondes?
Moom laa gis ci làmb ja.
30 secondes yi gëm nga ko?
Non, même bu dul 30 secondes yi, mais dañoo daje daje boo xamante ne mooy am ci combat bi. Bu Ama dóor see, ragal naa.
Franc jiyool ak moom.
Franc jóol ak moom, contact am. Su Franc jógee jëm ci moom, combat njëkkante la, attention. Mais ñaari sonkat lañ boole ah.
Waaw.
Ñaari ñoo xamante ne dañu offensif ci li ñuy def.
Mais est-ce que amuñu particularité ci bëre?
Ah kay. Ama dafa am xadaru bëre. Te xadaru bëre dafa mën a remplacer million de fois un leader ku technique.
Waaw, ay pexey bëre.
Ay pexey bëre. Loolu la ñuy wax ku offensif, ku am xadar, koo xamante ne day dem jëli. Donc nag ñun nag li ñuy liir ci Ama, buñ ko gisee muy bëre premier combat bu mu duggee ba bu mujjee yëpp mooy dem à l'offensif.
Mën na juumloo borom xel souvent.
Waaye léegi damay wàññeeku ñëw ci ki nga xamante ne nag dafa assuré, dafa un lutteur compétitif. Mayewul, saraxewul. Lamb dalee am ba léegi, est-ce que vous gis Franc nekk ci position inconfortable?
Déedéet.
Ndax monsieur gis mu wër ko ndomba? Ndax gis ngeen mu jàpp tànkam? Gis ngeen ko mu jekk di ci bëree? Parce que dafay bokk mbër moo xamante ne efficacité mooy dafay jël atu yi gën a baax yépp jëmale ko ci côté am. Mbër bu fekkee doo sorxo sorxo, xaacoo ay laaw di génne gauche droite, booy reculer tamit yaa ngi reculer di xool sa adversaire pour riposter. Boobu lutteur, c'est un lutteur qui est très très dangereux. Donc ce combat là man weddiwu ma ne buñ ne runk mu daje rek jël am.
Waaw, mais man Alaaji Lamine, est-ce que jàpp nga ni que Ama Baldé dina subir l'humiliation des Parcellois? Je pèse bien mes mots. Gox bu Modou Lo dugg def fa lim fa def, Franc taxaw tey ne leen samay fils ngeen, samay bañ a dugub ngeen. Tey est-ce combat bi bon enjeu, bon risque?
Mais
Mais buur, Ama Baldé benn défaite la am parcelle de.
Ama toj na parcelle.
Attends.
Benn défaite la fi am keroog bay ba ñuy ngem ba ñuy lëng bay pël.
Daan fa Papa Sow.
Waaw, mais léegi Waaw, mais léegi le duo Franc Modou Lo, parce que Franc, il est en train de suivre les pas de Modou Lo.
Am na fa ñetti victoire. Da koy paas, noonu la.
Voilà, da koy paas.
Dañoo bokk adversaire.
Léegi nag est-ce que loolu bu ko paas say Ama bu dogul buumu njaam gi, c'est fini.
C'est normal.
Pikine est colonisé. Lan la ci amay toon?
Ñàkk Pikine, centre Batora, Seras.
Waaw, bu Modou nekkee maire Pikine, Franc bëgg a nekk adjoint au maire, moom day metti.
Lépp Nekk ci moomeelu Modou Lo ak Franc.
Dëgg la.
Lenx bi.
Voilà.
Dégg li gars yi wax.
Leng si bi tamit lu muy def nii.
Rawatina Père Moustapha Gueye, question bi mu leen posé.
Père Tapha Gueye, xam naa fu muy waxee, daf ñoo bëgg a xabtal ñun ñaar ñëpp. Xam nga làmb day baaxoo war wala dara. La séntu lii la, ñu ne lii la, lee la. Moom daf ñuy cadre pour ñun ñaar ñëpp bañ a war pour taf kii lu mu wax 30 secondes yu mu wax, moom mu gëm ko. Man Moom mu gëm ko, moom Franc.
Gëm ko. 30 secondes yi mu wax.
Moom mu gëm ko, man lu ma wax ma gëm ko, mu bañ a am war.
Mu bañ a am war.
Xam nga làmb yàgg nañ toog signature, yàgg nañoo toog di signature, mbër wax lu nekk. Wax lu nekk. Arbitre siffle mu def leneen. Te boobu léegi préparation dafa bëri. Franc, je pense que ne moom ni ko kàddu la. Man Ama Baldé tamit jarul wax. Kon Tapha Gueye loolu la ñuy soññ man ak moom.
Ku nekk bañ a war kàddu.
Waaw, Tapha Gueye boobu bu ma déggee man lu ma bu ma déggee lu mu wax, lu may tontu moo Tapha Gueye daf ñoo ñaax ñun ñaar ñëpp, ku leen bañ a wax suñu kàddu ñu dëggal ko ñun ñaar ñëpp. Te boo am moom wax na wax na. Le 16 la nañ xaar rek Tapha Gueye ñu wax.
Mais benn question laa lay posé foofu. Ama Baldé bu taxawee Pikine yëpp nekk ci ginnaawam ak combat bi ni ko Pikine soxlaa, ban Ama Baldé la ñu war a gis ci kanamu Franc?
Waaye déggoo ma buur fo kii dama ne la ba ñu déggoo, dama ne la sama bis sama yëfu bopp la.
Bés bi.
Waaw, xam nga tey ba may taxaw di jël Franc, sama staff yëpp wax, sama staff yëpp wax nañ ñoo ñaar wax ba tey, parce que ba ma koy wax sax taf ñoom Tapha Gueye ñëpp ñooy naan yaram bee tàng. Waaye man maa weñaat samay staff.
Bés bi say fu bopp la.
Sama mbokk, sama staff, sama yaay, sama waajur Jules Baldé, ñu ñëpp maa weñaat seen loxo ne leen sama kere boobu ba léegi defal chaque jour ak yéen kii bi jox leen ko sama kere pour ma kii.
Lan nga bëgg a wane?
Non, du dara, dama ne la Franc dégguma la champion la. Franc amul dara, Franc ma daan ko du bu ma ko daanee du ma dee, mu def bu ma daanee du dee. Kon amul dara foo xam daf ñuy yóbbu, làmb la rek ñu war a bëri. Loolu
Mais damaa gis Ama Baldé, dama gis Ama Baldé boo bu bëgg combat bi, maanaam damaa gis Ama Baldé boo xam ne dafa dem préparé wu ji, préparation bi nga préparé mu jël temps, ñu gis Ama façon entraînement yi nga entraîné, mu doon ay entraînement yoo xamante ne wane nga ni pare nga pour bëre combat bu gudd, pare nga pour bëre combat bu gàtt.
D'après li ñu gis, mais d'après sa combat bi nga jógee. D'après combat bi, waaw.
Modou Mbaye, sama combat Modou Lo rek laa ñëw indi ma forme sama àdduna.
Indi woo forme.
Waaw, sama combat Modou Lo képp laa ñëw indi ma forme.
Mais dama gis sa combat bi nga jógee ak préparation bi nga def ci combat bi, xanaa da ngaa bëgg a changer façon bi ngay bëre, da ngaa bëgg a xeex ak Franc xanaa.
Non, déggu ma ne la Franc, dama ne la wallaahi barke sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, Franc lu ma woo rek ma ñëw wuyu si.
La ilaha illallah.
Yaa daan woote de, yaa daan woote, yaa daan woote.
Maanaam ku ne déglu ma laa la wax. Xam nga fii ku nekk fa làmb bi dañoo jox ku nekk favori lii ak lii ak lii. Dama ne moom bu ma woowee si mbappat ma ñëw bëre moom lu neex, bu ma woowee si xeex ma xeex moom lu loolu laa la wax.
Kii ma mujjee ub mbapatu Sénégal ama.
Wallaahi barke Serigne Saliou Mbacke lu ma woo bëgg naa man. Man Franc dafa wax keroog wax am solo. Xaaral
ordinateur.
Modou Mbaye.
Modou Mbaye déglu loolu, Modou Mbaye déglu, Modou Mbaye déglu.
Ñëwal, waaw, ñëwal, ñëwal.
Wax wax am solo. Yaa may dégg? Dafa wax am solo, dafa ne nii lan moo tax mën a am suñu combat neex dañuy wecconte.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Man Franc lan moo tax ma jaaxaar moom, man xam naa day joxe, man damay joxe, day neex. Fu ma woo rek, fu ñu woote rek maa moom, man su ma ko woowee si xeex daf may wuyu si, su ma ko woowee si bëri wuyu si.
C'est un combat de rêve.
Loo ko woo moom pare na pour fekk la ci
Tey maanaam ñun baaxuñu si àdduna.
Waaw.
Baaxuñu si àdduna di nekk si làmb di wane suñu entraînement, di wane luñ mën ak yooyu, di wane luñ lépp, waaye dama ne la foo bi laa la barke sëñ Abdou Aziz Mbacke laa wax, amul benn mbër boo xam ne dàq na ko si àdduna. Yàlla Kan luy loolu ban góor.
dàq na bëri Sénégal.
Fadam.
Aja Franc.
Ama nee na Fadam, Ama nee na Père Tafa baal ma de, maa ngi jégalu Guèye. Li mu wax yow làmb ji foo si taxaw loo si des de moom looloo ko tax a jóg ci bis bi.
Non, man moom t'inquiète, man moom nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee ak heure bu mu ko lépp amul problème, man je suis prêt.
Franc gis nga Ama Baldé xeex.
Modou Mbaye.
Yow
Modou Mbaye lu mu bëgg rek amul problème, man xale bu ndaw laa. Man maa la gën a soxla.
Ama mu ngi koy wax dara, ñoom ñaar dañu waxtaan. Ama la wax.
Koy daan si 35 doo ko ne noo ko bëggee.
Non, comme yow li nga wax moo tax ma lay wax loolu noo ko bëggee, mais man fi ma newoon ba léegi juguma fa de.
Non, yàlla boo fa jug. Franc.
Fu ma newoon fu ma newoon ak yow ba léegi juguma fa de.
Yàlla
Lu leer laa la wax.
Xanaa yow nga wari nga dem toogi taxaw buntu Pikine de. Waaye fi ma ne woon yow juguma fa.
Ah Franc, Ama du sa morom ma nga naan
Ah baax na, bu arbitre sifflé dañ xam lépp dëgg la.
Modou Mbaye, Ama Baldé nee na marakis la.
Ama Baldé nee na.
Marakis la, marakis fa lay simee ko.
Ci buntu kër.
Laaj naa la ko, comme comédien nga.
Modou Mbaye, déglu loolu.
Bu dégg ma ay wul ya.
Ama Baldé nee na ci kanam rek.
Jox la jëli ko rek.
Ginnaaw.
Waaye man dama keer loolu sawaay.
Bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxtaan.
Naar bi génn suñu diggante rek. Mooy naar bi génn suñu diggante rek laa wax. Waajal de, waajal.